Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Alhamdulilah, di leeral ci mbiru listixaar bi ak dafa bari ñu koy laaj. Listixaar bi 3000 la. Su fekkee Sénégal nga nekk ak dëkk boo mën a nekk ci Sénégal ak foo mën a nekk ci Sénégal, 3000 la. Sa tur ak sa tur yaay rek ngay la ñuy soxla, amul beneen soxla booy joxe comme di la laaj loo seet wala yu demee noonu. Ndax li ñuy def xam-xam bu leer la boo xamante ni lu wóor la, loo xamante ni buñ la yónnee sa listixaar doo am loo ci nattable. Beneen bi ci topp mooy su fekkee wàllu sëy la moom, ñaari tur yi ko seq nga yónnee, turu ku góor ki ak ku jigéen ki war a sëy. Su fekkee koo xam ne nekkul Sénégal nag, beneen réew la nekk wala beneen dëkk ak dëkk bu mën a doon, réew bu mën a doon, 10 000 francs mooy listixaar bi. Ak réew mu mën a nekk, dëkk boo mën a nekk, 10 000 francs mooy listixaar bi. Ba tey amul soxla boo nuy wax ginnaaw boo yónnee sa tur ak sa tur yaay, amul leneen luñ lay laajaat. Te it suñ la yónnee sa listixaar wala soo wootee bañ jox la sa listixaar, di nga am ci lu wóor say sarax, feebar bu nekk ci yow, mbir yooyu lijjanti ak mbirum sëy, jafe-jafe ci wàllum liggéey wala sëg lépp, incha Allah lu génn ci listixaar bi des na la ko jox ci kàttanu Borom bi.